إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند باب.
Ayca, li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, dama koy daal di tàmbaleeg Le Soleil, jant bi ak la mu xëy ak ñun tey. Le Soleil nee na 20 à 25 % destinés au marché domestique, production du gaz naturel liquéfié de la phase 1, phase 1 de GTA. Journal bi ñëw ci ak ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali. Nee na nag jamono ji chef de l'État, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina annoncé démb ci ginnaaw ba mu doon amal benn visite plateforme gazière ci compagnie ak àndandoom, maanaam naatangoom bi di njiital Mauritanie. Ginnaaw ba mu fa demee nag, daal dina ci yëkkati yenn ci ay kàddu ne dina fa daal di amal ay taxawaay. Cet approvisionnement permettra de soutenir une baisse structurelle progressive, maîtrisée et durable des prix de l'énergie. En tout cas, bu ñu ko daal di sumbee ba mu yemb, dina mën a indi nag lu bëri ci wàllu wàññeeku ci ay njëkk, moo xam mbirum courant la wala ci wàllum mbirum énergie, lépp loo xamante ne courant daal la ca aajowu dina mën a wàññeeku baax ci wàllu njëkk. Moom journal bi ñëw ci ñun te it dina mën a law fépp. Le Soleil xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le président de la République, nee na sa gaz n'aura de valeur pour notre peuple que s'il produit de la lumière, de la croissance, de la dignité. Nee na gaz bi nga xamante ne moom la ñuy wax boobaak léegi du am solo lu dul ne rek dina mën a jariñ ci wàllu lumière, maanaam ay leeral, dina leeral, waaye tamit dina indi yokkute, rax ci dolli it dina indi dignité goo xamante ne dinañ ko mën a taxawee. Bu fekkee ne lii lépp mënu koo indi moom gaz bi, du am sens. Moom la Soleil xëye ko ñun ci xët mu njëkk xibaar yi di ñu ko fàttali ci kàddu yi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Enquête moom la mu xëyee ñun nee na fini la bamboula, en tout cas njuuj njaaj gi daal dina fa jeex. Bu ñu sukkandikoo ci journal Enquête, nee na marché public BTP ak nañu ca daan doxalee léegi nag daal dinañ fas yéene indi jubbanti. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Walf Quotidien. Moom Walf Quotidien nee na débat fiscal sur la séparation des impôts et des domaines, atouts et limites d'une scission. Impôts et domaines niñ ko bëgg a séparer ak fiscalité bi, wàllum l'impôt domaine ak nañ leen bëgg a taxarle, ku nekk mën a doxalee sa bopp. Walf Quotidien nee na nag jeexital gi, waaye tamit fa mu mën a yam ak la mu mën a indi. Moom journal bi wax nañu ko. Moustapha Diakhaté, expert financier, nee na il faut une séparation organique de la DGID. Moom journal bi di ñu ko xamle noonu, direction générale des impôts et domaines dafa war a, dafa laaj nag ni ñu koy séparer. Moom DGID boobu ma leen limal léegi dafa war a doon nag loo xamante ne dafay doon lu organique. Moom Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Meissa Babou, économiste, ne ce serait beaucoup mieux. Moom gis na ne mooy tax mu gën a mucc ayib. Souleymane Keita, économiste, moom it nee na plus facile à dire qu'à faire. Moom nee na bokkul ak gis-gis ak ki nga xamante ne moo di Meissa Babou. Nee na nag du yomb, waaw, du yomb ngir taxarle wàllu impôt ak wàllu domaine. Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Libération la mu yéegal tey ci Libération, libéré ko tey jilee, nee na vol de trois carnets de 150 chèques au trésor. Lu toll ci, maa ngi leen ko doon junj ci ay bés gi ñu génn, lu toll ci 150 ci ay chèques yoo xamante ni dañu ko daal di tungaañ, ngeen baal ma ci wax ji. La bamboula à milliards des sociétés de transit. Yenn ci ay sociétés yu ñu ci doxoñ baaraam ne ñu lu jig njaag ñoom ñooy njaag, koppar yu takku yamu concerné ci wàllu chèque public, chèque bu trésor. Moom Libération xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. L'info la mu informé tey jile ci xën mi, nee na Moustapha Diop choisi Rebeuss. Maa ngi leen ko doon junju démb. Moustapha Diop ak lan dama jàkkaarloo ko waylaatakaay beeg enquête bi ak fa mu toll ci wàllu joxoñu baaraamu tuuma. Au lieu ñi doon xalaat ne dafay joxe caution génn, moom nag daal dina choisir li nga xamante ne moo di Rebeuss, maanaam tëdd kaso que di génne luy koppar yu takku di ko joxe. Moom la ancien ministre bi est poursuivi pour détournement présumé de deniers publics portant sur 930 millions de francs CFA la ñu koy joxoñ baaraamu tuuma. Moustapha Diop a réfuté les accusations, daal dina ko weddi ba mu set, na teggi tuuma jiñ teg ci ndoddam. Nee na nag n'a pas voulu consigner, considérant qu'il n'a rien à se reprocher et encore moins détourner la somme qu'on lui réclame. En tout cas moom gis na ne jëlul dara te liñ koy jiiñ yëpp taqewu ci, laalewu ci, donc amul caution yu muy yëkkati di ko joxe. Mu ngi noonu, moom L'info ñëw ci ñun ci xën mu njëkk mi. Mais le juge a dit ñett. Juge bi moom nee na ses avocats ont brandi la caution du même montant versé par un des fournisseurs, plaidant sa libération sous bracelet électronique. Ginnaaw bi avocat yi gis ne yenn ci ñi may àndaloon bëggoon nañoo verser caution, waaye tamit ngir ñu takkal ko bracelet électronique mu mën a doxi ay soxlaam, moom juge bi nag daf ko daal di bañ ba tëdd sa naaj. Moom journal bi ñëw ci ak ñun bu ñu sukkandikoo ci xët mu njëkk mi. L'info loolu la informé ak na procès ba daal di tëgg ko. Moom Le Quotidien xëy ak ñun ba tey ci mbir mi, wax na ci, yey na ci yàb bi. Moustapha Diop placé sous mandat de dépôt, de la lumière à l'ombre. Ginnaaw ba mu jógee ci leer gi, daal dina dugg ci lëndëm gi. Moom journal bi noonu la ko tuddee ci xët mu njëkk mi, def ci jenn jeu de mots. Ancien ministre bi de l'industrie moom la ñu koy joxañ baaraamu tuuma mooy 930 ci ay millions ya ñu yaakaar ne xëj na dafa am lu ca ñuul. Sud Quotidien moom la mu xëyee ñun tey dafa ñëw ak ñun ci mandat de dépôt bi nga xamante ne jox nañ ko ki nga xamante ne moo di Moustapha Diop. Nee na gestion faux Covid 19 bi ak na mu ko yoree woon dafa taggatémbe ba tax ñu daal di ko tegi daan yóbbu ko ca kaso. Moom Moustapha Diop rejoint Gladima comme ni ñu ko defee ci Sofia Gladima. Moom Sud Quotidien di ñu ko fàttali. Les Échos la mu xëyee ñun tey nee na Moustapha Diop en prison malgré son cautionnement. Moustapha Diop ginnaaw ba ñu fas yéene woon a joxe caution, terewul nag ñu ngi ko yóbbu rek kaso, donte ne am na ñeneen ñu joxe caution ñu daal di leen bàyyi ñu dem, waaye Moustapha Diop moom ba ñu ko bëggee joxe caution, malgré caution bi it dañ na ko rek voilà kaso rek. Les Échos xëy na ko ñun noonu la ko junjee ci xët mi. Waa li xët mi wax rek laa wax nag. Voilà, la fédération de foot en chiffres. Fédération de foot ak jamono ji tënk ga ñuy tënk ci seen wàllu taxawaay en assemblée générale annuelle demain à Guéro. Foofu la ca Guéro, dëkku soxna Fatou Faye borom Guéro, dinañ fa amal ñoom fédération sénégalaise de football ci seen wàllu bilan ak taxawaay ci la ñu jot a yor, li ñu jot a yoralee fédération bi. L'élimination des Lions en huitième de finale de la CAN 2024 prive la FSF, di Fédération sénégalaise de football, vous comprenez, de 2 milliards 853 millions 902 mille 309. Lu toll ci 2 milliards yu tegal 853 millions yu tegal 902 junni yu tegal 300 ak juróom 309. Moom journal bi ñëw na ci ñun ci suñuy koppar ci xët mu njëkk mi. Ba tey nee na jëwriñ ji ñu dénk wàllu sport ak la ci aajowu moom nag daal dina effacé genn bor, ay dettes yu ñu amoon toll ci 877 millions 725. Ñun am na lu mu ci bëri luñ ci effacé. Loolu li ma leen limal léegi, loolu la ci effacé ci dette bi. Mu ngi toll woon ci 1 milliard 721 millions ak lu teg. Fédération sénégalaise bu football fi mu nekk nii nag maa ngi yor bor bu toll ci benn million, 1 milliard 60 millions 93 mille 797. Loolu la amee jamono ji ci wàlli bor, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi ñu defal tënk gi. En tout cas assemblée générale bi dinañ ko amal foofu le ca Géro, dëkku Fat soxna Fat Fay Géro bëgg cere. Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Vox Populi la mu xëy ak ñun tey nee na après Sophie Gladima, Moustapha Diop envoyé en prison. Ginnaaw Sophie Gladima ma ñu tegoon loxo yóbbu ko daal di kaso, ki nga xamante ne moom Moustapha Diop moom it daal di nañu def lu ni mel fa moom. Moom journal bi xëy na ko ñun. Maître Babacar Cissé nee na cette décision ne me surprend pas, elle a été mijotée. En tout cas décision bi man bettuma, ndaxte ñu ngi ko doon ruumandaat ci suuf. Moom journal bi xëy na ko ñun. Wolof bi noonu la am yaa oustaz, yaakaar naa wolof bi noonu la de, ñu ngi ko doon ruumandaat ci suuf. Waaw kay, merci ton oustaz, ñu ngi lay ziare bu baax di ko bëggee borom ay bés bi, borom xutba du jour. Vox Populi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. La Cour suprême annule le décret de Macky nommant les membres de la Sénat. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ak la ñu annulé. Laas xëy ak ñun ci leneen, ci wax ci leneen ba tey sax dafa xaw a ndróog li ñuy wax ni le di le satisfecit de docteur Fatou Diouf. Jamono jooju, visite au môle 10 du port de Dakar. Ginnaaw visite ba ñu doon amal foofu, moom docteur Fatou Diouf daal dina wane nag ay félicité ak jaajëfal gi nga xamante ne taxawee nañu ko. En tout cas, le président de la CAP, Aliou Thiam, et les acteurs disposés à accompagner le gouvernement. Ñoom ñi daal dinañu taxaw tem ngir rek gunge gouvernement bi. Laas loolu la xëy ñun ci xën mu njëkk mi. Direct News ñëw ak ñun ci leneen ba tey, ci li nga xamante ne ñoom ñëpp presque moom lañ xëyee tey, di coowal Moustapha Diop, maanaam joxuñu baaraamu tuuma gi ak yóbbu kaso gi, donte ne joxe fas yéene woon nañ joxe genn caution gu toll ci 950 millions, caution bu ñu waroon a joxe, waaye juge bi daf ko daal di rejeté. Bu ñu sukkandikoo ci Direct News, loolu la xëyee tey ci xët mi njëkk bi: le juge rejette sa caution. Bu ñu sukkandikoo ci le confrère du journal Direct. L'Observateur tey la mu xamle: bac blanc 2025, triche à grande échelle au lycée Blaise Diagne de La Fosse. Nga xamante ne moo di wàllum tricherie, waaw, tricherie bac blanc bu ñu doon amal ci 2025, nee nañ gis nañ ko tricherie bu rëy a rëy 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 ca lycée Blaise Diagne ak ca de la Fosse. Moom journal bi dañu ko expliquer, nee na l'ampleur du scandale est telle qu'au sein de l'inspection d'académie, il a été convenu de tirer l'affaire au clair par des mesures fortes. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. L'enquête a permis d'identifier un nombre important d'élèves régulièrement inscrits aux deux établissements scolaires. Waaw, K.A. Gueye, identifié comme l'auteur de la fuite, est un agent de la ville de Dakar, mis à la disposition du lycée Blaise Diagne. Moom journal bi xëy ko ñun nam ñu koy expliquer. En tout cas, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la concerné ñëpp, ci ñaari écoles yi la ñu inscrire. Rax ci dolli it, ki nga xamante ne moo génne auteur, moo génne fuite bi, benn agent la boo xamante ne mu nga bokk ca ville bu Dakar, ñu yóbbu, ñu affecté woon ko ci lycée Blaise Diagne ngir ci yenn taxawaay, waaye nag mu daal di génne mbir ya, joxuñu baaraamu tuuma la. Voilà, moom la ñu ko jiiñ, moom l'Observateur ci xën mu njëkk mi. Ah yow Saas, looloo gën a wóor. Waaw, moom la ñu ko jiiñ. Waaw kay, ñun joxoñ, ñun kiiwuñu kenn, li journal bi wax moom la ñu ko jiiñ. Tribune nee na la création d'une CENI dans le circuit, jëm ci li nga xamante ne moo di institution des membres de la Sénat, destitution, afwan, destitution des membres de la Sénat, membres de la Sénat ak li ñu leen mën a wala changer ba soppi ko mu doon CENI. Tribune xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ak coppite jubbanti gi ñu war a def ca mbir ma. Yor yor la mu xëy ñun tey, nee na le président Diomaye à la plateforme de gaz GTA. Moom président Diomaye war a dem wala dem ca plateforme GTA, ànd ceeg naataangoom bi di njiital Mauritanie. Le Sénégal en marche vers la souveraineté énergétique. Sénégal mu ngi seqi jéego jëm ci moom boppam ci mbirum énergie. Yor yor, waaw, olof yi ñooy waxe énergie, voilà, ma wala fal ko, vous comprenez. Yor yor xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Réew mi quotidien nee na haute cour de justice, la première nuit de Moustapha Diop en prison. Guddi gu njëkk ca prison ki nga xamante ne moo di Moustapha Diop. Record xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar. Tëjee ko loolu di wàllum tàggat yaram. Coupe du Sénégal convoqué ce vendredi, Jaraaf Bulldozer wala Builders FC, voilà, Jaraaf Builders FC, la deuxième confrontation. Ginnaaw ba ñu demee ci mbirum lañ bët seen victoire, daal dinañ leen convoqué tey jëlee ci ajuma ji, incha Allah, ngir ñu indi leeral ci wàllu victoire geek la ca ajow. Moom Record xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi, di ñu ko fàttali ci xën mi loo gën a fees ci boppuk yéene kay yi. Macha Allah, loolu moo gën a fees.